Am mbégte di kontaan si Sénégalais yi, booloo bi, ànd bi, di wax leen jërëjëf. Lu Sénégal doon xaar tey yegg si na. Waaw, di wax ne Sénégalais yi jërëjëf, di wax ni suñu rakk yeeg suñu jarbaat yeeg yëpp, di leen wax jërëjëf. Yàlla nañu coupe bi jik, Yàlla nekk ay ndam yi ndam. Di féliciter joueurs yi, di leen wax ne ñu ngi leen di, ñu kontaan nañ si ñoom. Li ñu namoon ñun ak lu ñu doon yaakaar di ko def, Yàlla def na jaaral nañ ko si ñoom. Yàlla na leen ndam bi jik, Yàlla na leen defal ñu am ay yeneen coupe. Waaw, di wax Sénégalais yi nañ gën a jàpp rek, ñi nga xam ne bu ñu àndee rek am doole. Génération bi mooy génération bu meilleur si génération yi. Ki fi indi coupe moom amul leen lu ñu ko wax, dañ leen wax jërëjëf, di leen encouragé waat, di leen wax ne Yàlla na leen Yàlla defal mu jëm kanam seen carrière, ñi nekk foo xam ne tey Sénégal tey ñun mbégte bu ñu am mënuñu ko wax ndax ñoom. Waaw, di leen féliciter encore, di leen wax ne nañ jàpp rek te bañ a bàyyi, te ñuy wax ne Sénégalais yi jërëjëf, coupe bi yéen a ko moom, yéen a ko moom, Yàlla na Yàlla def ndam.
Waa, am contentement rek di féliciter Sénégalais, di féliciter monde entier, képp kuy Sénégalais foo mën a nekk, ñooy am contentement di féliciter sunu gaynde yi. 2002, 2022, 20 ans de cela, ñuy rêvé lu xamante ne Sénégal, peuple bi ñu juddu 81, juddu 82 ba léegi, bu ñu juddoo ba tey Sénégal musu jël coupe. Tey na ñu doon ay grand, ànd ceeg suñuy mag ku ci mel ni international Moussa Ndiaye nekk buntu këram, ñu koy féliciter moom it. Yàgg sonn ci équipe nationale la, yàgg sonn ci Sénégal. Kon tey jii Sénégal bu jëlee ndam, ñëpp a ko jël, mais nag ñun waa Parcelles Assainies, sunu gaynde gi la ñuy tiitaroo, Moussa Ndiaye la ñuy tiitaroo. Kon moo waral ñu ñëw fii yëpp def marche depuis ce matin. Fii la ñu yendu, togg ay añ, séddale ko waa quartier bi yëpp, def fête. Xam nga fête bu doon lu am solo. Kon yaakaar naa ne lii la ñu doon xaar Sénégal.
Am mbégte, mbégte boo xam ne depuis ba suñu enfance la. Kon liñ doon wut, yàgg koo rêvé, yàgg koo wut, ñëw na tey. Waaw, bu ñu rombee 2002, doon kontaan ci 2002 ba tey jii, mbégte boo xam ne daal xamuñu fu ñu koy situé daal. Waaw, ñëpp kontaan nañ, macha Allah. Li ñu yàgg doon wut am nañ ko tey, macha Allah. Kontaan ci joueurs yi, dirigeants yi, kontaan ci Aliou Cissé, kontaan ci Sadio Mané, kontaan ci ñu mag yi, parce que tey dafa mel ni équipe 2002 bi moo ko jël, parce que loolu la ñuy fàttali. Bu ñu fàttali ko yi ñu doon biñ doon supporter 2002 di daw di la amuñu ko, tey ñu am ko, daa mel ne 2002 la. Kontaan nañ bu baax, macha Allah, yal na leen jik. Waaw, yeneen étoile ñëw. Waaw, kontaan nañ, macha Allah.
Waaw, match bi neex na. Gars yi def nañ lu ñu mën, mais nii la mënoon a demee. Gars yi dañoo taxawoon quoi, mais Yàlla baax na. Xoolal, Yàlla moo ñu dimbale ak joueurs yi ñu am. Xam nga dañoo am ay joueurs yu baax. Yàlla def ñu jël coupe bi, jël nañ ko léegi ci jàmm, amul benn problème. Mais nag Macky jig nañu nag. Waaw, Macky jig nañu, mais kenn waxul, kenn demul mu des. Bamba la ñuy wax, Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba bu Diourbel, moom la ñuy wax. Sama doom la, sama doomu grand frère la. Waaw, football na, def na lépp. Waaw, Aliou Cissé moom gàcce ngalaama. Waaw, Aliou Cissé gàcce ngalaama. Li mu defoon ak ñun, li mu waxoon ak ñun ñëpp wàccoon na ko ak ñun. Waaw, instant yii ni man Njaareem la ma waroon a fekk. Instant yii ni maa ngi fii, amoon ci li ma nekkoon, mais Yàlla baax na. Ci kaw ci kanam, ñun Bamba la ñu wax. Jaajëf.
Sëñ Babacar Sy, dañoo kontaan. Yàlla xam ne xol yëpp a tooy fi mu ne. Ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan. Xol yi féex nañu, xol yi féex nañu, macha Allah. Lions yi, félicitations à vous. Et ñu daal ñu ngi leen di ñaanal ci kaw ci kanam ci lu baax. Coupe du monde bee ci des dañ koy am, incha Allah. Coupe du monde dañ koy am bu soobee Yàlla.
Sant Yàlla, dañoo fekke suñu final 2002 ak Cameroun, mu metti woon trop. Suñu jooy yooyu tey la ñu ko Yàlla feraloo. Algérie garaawul woon, mais 2002 bi moo ñu gënoon a métti, ndax boobu moo nekkoon suñu première finale. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla. Gis nga président Macky Sall yi tamit, est-ce que gis ngeen penalty bi bi ko Sadio Mané raté, nu mu def bopp bi nii? Parce que askan wi yëpp ko soxla woon, soxla woon na ko, ñun soxla woon nañ ko, joueurs yi soxla woon nañ ko, seeni parents soxla woon nañ ko. Kon ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, grâce à Dieu, alhamdulilah. Taaw juddu na nag te dañuy nef, incha Allahu rabbi, bi ciy toppaat dañ koy nef.
Waaw, merci, kontaan nañu vraiment. Cette équipe du Sénégal, on sentait vraiment un groupe net depuis 2019. Xam nañ ne day yàgg rek, mais ñu ñëwoon ci yoon bi vraiment pour jël Coupe d'Afrique. Te gëm naa ni on va rester au sommet de l'Afrique parce que l'équipe regorge de talent yoo xam ne kenn gisugu leen. Y a d'autres éléments yoo xam ne ñëwaguñu, te bu ñu ñëwee dinañu gën a renforcer équipe bi. Te Aliou Cissé aussi, il est à encourager, il est à féliciter, de même que en fait le staff derrière, parce que y a eu un travail derrière de logistique, d'administration, de gestion du groupe. Loolu c'est très très important parce que ce n'est pas évident au Cameroun dem dans un pays très hostile au Sénégal jël fa en fait le trophée, parce que affaire bi newul rek dem terrain, mais y avait un travail administratif derrière. Ñoom Cheikh Seck, ñoom Abdoulaye Sow et tout le staff en fait ñu nekk ci ginnaaw fédération bi, dañoo liggéey liggéey pendant des mois pour mën a am tey bi résultat tey. Avec le Covid et tout, ñu gérer ko ba tey ñu mën am vraiment une victoire éclatante du Sénégal. Merci, ba ci kanam nañ jël yeneen victoire parce que y a la Coupe du monde qui arrive. Jaajëf.